Waaw, mais loo jotee ak Mamy Cobra?
Waaye boos kay, man Mamy Cobra man tudduma ko, waxuma ko, sama yoon nekku ci moom.
Yow yaa war a bàyyi tamit. Maam Ndiaye bu la yónnee dara, xaalis wala dara, bu la ko dee may mu may la ko, mais bu mu la ko yónnee di la wax loo si nit nga koy wax, loolu nga war a bàyyi. Ku leen ne xasal diw wala waxal diw dara nga bañ, moom dalay envoyé xaalis di bëgg nga koy defaat. Man toog naa ci live ba tàyyi mu yónnee la xaalis sama kanam, mais bu la koy may na la ko may te Yàlla tax.
Waaw, non boos, mais bul waxee noonu yow tamit, boo waxee noonu gars yi dañuy yaakaar ne dara.
Non, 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 man non, non, man waxuma pour gars yi de, man damaa fekkee, man damaa toog ci live, toogaat ci live.
Mais man Mamy Cobra man tudduma.
Waa, déglu ma wax la rek, déglu ma rek. Man damaa toog ci live, yàgg laa seetaan, toog ci live, Maam Ndiaye Savon ne la ubbil sa wéef, yónnee naa la xaalis, nga xool muy xaalis 50 000, 30 000, pare saa yu may la 100 000 wala mu may la ko, may seetaan di ko gis. Loolu xanaa duma ci fet.
Dëgg la, waaw, non, loolu am na, waaw, dëgg la de.
Waaw, loolu moo am. Léegi nag bu paree nag day bëgg nga koy waxal ci nit ñi, di ko xasal ci nit ñi, di ko wax naan ko waxal ci Mamy Cobra, waxal ci diw. Ku la ko def looti bañal, dañuy yàq sa réputation.
Léegi Mamy Cobra lan la wax léegi moom?
Waaw, non, xaw ma lu mu wax, mais yow mii yaa ko tooñ. Maam Ndiaye sama wax ku mu mën a doon bada, bu dee yow man ngay roy, man ngay seetaan, comme yow sama manière yeeg sama geste yeeg ni may waxee ñëpp jël nga ko. Dan may woo sax naan ma aadamoon ku lay toppandoo fee, ma xam ne yow a buñ la fayee, bu la Maam Ndiaye yónnee xaalis ne la dugalal waxal ci Mamy Cobra, yàq ko nangam wala def ko nangam, bañal. Ku la ko mën a wax bañal. Su la dee may xaalis ne la ko may te Yàlla tax, bu la ko mënta may te Yàlla tax mu bàyyi ko. Loolu la rek affaire yi.
D'accord, léegi yow dafa woo Mamy Cobra.
Dan lay dugal. Non, non, woowaguma ko. Yow laay yedd comme que sama xarit nga, di la conseil bu ko defati lii.
Waaw, d'accord, léegi woo.
Man dinaa woo Mamy Cobra, bu ko defati de.
Waaw, baax.
Baax na, ok. Baax na, ok.
Waaw, d'accord, dama doon am lu ma doon def.
Xaw ma da nga doon def dara, xaw ma. Mamy Cobra woo naa ko léegi, doon waxtaan ak moom, mais yow nee na ñaari yoon nga ko koy def, da ngay mënoo bàyyi sa yooyu. Buñ la yóbboo police kat sa nday ci kaso bi, ku lay génnee? Kan moo lay génnee? Kan? Maam Ndiaye Savon da la faa mën a génnee? Bu la wéefatee dara wala mu wax dara, delloo ko lëfal ndeyam, dindil wéef bi nga dugal, nga bu commencé saaga nga delloo ko ko. Bul jël xaalisu kenn ku lay bu la dee may te Yàlla tax, na la may te Yàlla tax. Bu dee 100 000 francs, 50 000 wala 30 000, mënuñu ko ñu bàyyi. Mais saagaal diw, waxal diw, defal diw nangam, bul duggati ci loolu, bul ci duggati.